Salaamaaleykum oustaz.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Hadj Babacar, delloo naa la nuyoo beeg ziyaara bi.
Jërëjëf oustaz El Hadj Assane tam mi ngi lay nuyu. Yóbbalu bés bi.
Waaw Hadj Babacar, yóbbal bi tey dafay ñëw ci benn turu Yàlla bu ñuy wax raxiimu. Xam ni wax bismillahi rahmaani rahim, baatu raxiimu boobu, Hadj Babacar, nit su fekkente ni bi am na lu mu am ñagg-ñagg ci xolam, mbaa mu am lu mu soxla, mbaa mu am lu mu ragal te bëgg koo wax nit di ko xam te aajoom du faju, mu bëgg koo bàyyi ci xolam wax ko boroomam mi nga xam ne xam na lu nëbbu, xam na lu feeñ, mu jël turu Yàlla bi ñuy wax raxiimu, mu jàng ko 258 fois, waaye day def juróom-ñett, wax lii may bëgg a wax, wax ni: rabbi inna fi qalbi umuran laa yaarifuha siwaaka fa xaqiqha lii yaa raxiimu. Daa di defaat 50, daa di waxaat: rabbi inna fi qalbi umuran laa yaarifuha siwaaka fa xaqiqha lii yaa raxiimu. Daa di defaat yaa raxiimu, mu def ko 200, daal di waxaat loolu. Xaaji Babacar, lii képp ko ko def ba noppi bàyyeeg sa bopp ak sa borom, incha Allah la nga fas ci sa xol te waxoo ko kenn, Yàlla dina la bett fajal la ko, Xaaji Babacar.
Jërëjëf oustaz Mor Aminata.